Ñu ngi ci nettali 113. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Sëriñ Mouhamadou Fadil: dama bëggoon ngeen dem ci fere yi seetal ma leen, te ngeen njëkk a jaar fa Siré, te lu mu leen wax ngeen ñëw wax ma ko door a jàll ci ñeneen. Ba ñu ñëwee bay dellu, ñu wax ko li leen sëriñ bi wax. Sëriñ Siré radiallahu taala anhu ni leen: moom de daa baax rek, waaye lu war ci yéen moo ko gën a xam ku dul moom. Maa ngi leen di dénk lu yàgg-yàgg na ngeen doon ay sëriñ képp yam ci, ñun ñépp ñu maase di ay taalibe, lépp baax tey ak ëllëg. Waaye bu àdduna dox mukk ba ngeen def seen bopp ay buur. Bu ngeen demee ba def seen bopp ay buur, ñépp def seen bopp ay dak, lépp yàqu tey yàqu ëllëg, siiw na. Sëriñ mooy ki nga xam ni ci Yàlla képp lay jëm, di ci woote, di ci fàttaliku, di ci fàttalee. Buur nag mooy ki nga xam ni ci àdduna képp la jëm, di ci fàttaliku, di ci fàttaliku, di ci fàttalee.